Maaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Témoin Web TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaan mbégte, contentement bu mag a mag, daal di leen di dikk ak yéen tey nag ci li nga xamante ni moo di final bi. Bu ñu nee final di CAN nag, xel yëpp daal di dem ci monument de la Renaissance, ñëpp daal di fiy daje ndax seetaan li nga xam ne moo di match bi, waaye également dundu ambiance su match. Tey jii mu ngi mel ni ñu ngi Cameroun, parce que sénégalais yëpp génn nañ ñëw fi nga xamante ni moo di monument. Dañuy daal di dox ndànk nag, daal di xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fi nga xam ne moo di monument, xool nan lañ ñëwee ak masse bi ñëw nii ak li nga xamante ni nii moom moo di match bi, nan lañ ko fas yéenee suivre. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci li nga xamante ne ni moo di final bi nga ñëw ci monument de la Renaissance. Lu waraloon sa teewaay fii, ndax ambiance totale mu ngi fi?
Waaw, ça va soxna si, ñoo lay fay. Waaw, gis nga de, xam nga lu toll ni final moom, waaw, mooy loolu noonu, dañ ko war a assister ak ambiance fii ni monument bi, mooy loolu. Di ñaanal sunu gaynde rek, Yàlla may leen ndam ci xol bu sedd guy, waaw.
Tey ñu gis ni ñëw nga laal sa vert jaune rouge bu baax, daal di koy laal ci say lex.
Waaw, gis nga de, xam nga rek ak supporter rek ambiance yi moo tax, xam nga balaa ñuy jógee gaale depuis 14 heures ba léegi ñoo ngi fi di ambiance, di yëngal, xam nga lépp ngir soutenir gaynde rek, may leen yokk leen jom, courage ak force. Waaw, gis nga, pour loolu la quoi.
Gis nañ nga laal sa moyen bu baax, laal sa toq mbib ci digg ba.
Waaw, lépp pour waajal suñu coupe bi rek, parce que incha Allah bu soobee suñu borom coupe bi dafay ñëw. Lépp day ñëw. Coupe bi dañ niñ ko gëmee laa la wax ne niñ gëmee ne suba incha Allahu rabbi dañ koy féetee sax dafa ëpp. Parce que ñun dañoo am confiance suñu gaynde yi, wóolu leen te xam ne ñoom bëgg-bëgg bi ñu am, ñoom bëgg-bëgg bu raw boobu la ñu am. Ñun tey niñ soxlawee coupe bi, ñoom ñoo ñu ko gën a soxla, parce que boo leen xoolee seen doxalin ak seen demin rek da ngay kontaan. Xoolal Sadio Mané ni mu daan doxalee ak ni muy doxalee léegi, day dem ba yow sax sa bopp yow da nga koy yërëm, parce que day def si sacrifié wu lépp pour laa la wax pour coupe bi ñëw rek.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Gis nag nga ñëw tey fi nga xamante ni moo di monument ci final bi.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar bu baax soxna si. Waaw, ñu dañoo ñëwoon, waaw, pour supporter suñu gaynde yi. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam nag. Waaw, parce que dans 2002 quindi abbiamo perso, quindi quest'anno bisogna vincere comunque. Speriamo che Dio ti aiuta a noi quindi per vincere almeno un volta solo, quindi. Grazie mille comunque, buona serata.
Mooy yow, lii final la de. Ñun romb nañ fépp, final lañ ñëw gaa maire. Maa ngi lay wax maire nag, final bi buñ ko jëlul ñun ñëppay ànd dee.
Déggal li.
Dafa leer, barki Seydina Muhammad.
Kon yow final rek.
Final rek, coupe kay, finalu nañ ba pare, coupe rek.
Coupe rek.
Waaw, barki sëñ Fallou.
Mobilisation bi, ambiance bi, noo koy dundee?
Moo yow, fii day fàcc, ñun dañoo leer nañu coupe bi day ñëw, ñun loolu daf ñoo leer nii, jeex ren dañ koy gis nii. Moo ne coupe bi ñëw na de, gars yi gagné nañ bu yàgg. Dafa leer, Sénégal si kaw ci kanam, barki sëñ Fallou.
Ndam rek.
Ndam rek kase.
Ça va sëñ, nga déguisé wu nag, ñu dégg ni yéenay mouvement bi nga xam ne Sadio Mané rek leen tax a jóg.
Waaw, Sadio Mané da koy tax a jug de. Tey moom match bi moom incha Allah dañ ko war a gagné. Su neexee Yàlla suñu borom.
Neexee Yàlla. Yéen daal ni ngeen ñëwee monument.
Incha Allah. Waaw.
Ndam rek.
Ndam rek.
Ambiance totale.
Ambiance total.
3-0 rek. 3-0 rek.
Ayca soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Kii nag boo la ko gisee xam ni grande footballeuse la, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ah, di delloo ziar bu baax a baax soxna si, la di la nuyu bu baax a baax, naan la ah vraiment kontaan nañ trop ci tallal bi ñu tallal micro bi, di ci am mbégte bu rëy, macha Allah.
Tey noo dundee ambiance bi en tant que joueuse? Tey ñu dem final, ngeen ñëw fi nga xamante ni moo di monument de la Renaissance pour seetaan ñi nga xamante ne mooy gaynde yi ñu indi coupe bi Sénégal.
Waaw, mbégte bu rëy lañ ci am vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam li ñu indi ko Sénégal daal di koy feete.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu lay fay.
Tey gis nañ ngeen ñëw ci monument bi tey nag, rawatina yéen ñi nga xam ne nii ngeen rangaloo rek jàkkaarloog plateau fa seenee seetaan.
Waaw, loolu mooy yoon, dañoo war a ñëw jàppale suñuy gaynde. Waaw, loolu daal mooy yoon moom, parce que ñoo xamante ni def nañ lépp lu ñu mën ba egg final, lu ñu war a ñëw soutenir leen, jàpp si match bi.
Kon daal ambiance totale tey.
Waaw, ambiance totale, mais nag leen benn affaire laa leen di wax, gars yi nañ ci jàpp gaynde yi. Waaw, bu nekkee si terrain bi, naar yi bu ñu leen di jéem a napp, nañ xam ne carrément affaire yi ñoom affaire africain la, amul football bu rafet, nañ dal seen kaw football dugal. Mais problème mu naar ñun lañ am, bu ñu football ak waa xuru naar sax sa fi du dal.
Fay soxna si.
Ñu gis ni yéen a ngi fi nga xamante ni moo di monument pour seetaan si match bi, soutenir gaynde yi ci final bi.
Waaw, gis nga dañ ñëwoon fii pour soutenir gaynde yi, di pousser leen pour la victoire finale, te incha Allah j'espère qu'on va remporter la finale, incha Allah, incha Allah rabbi.
Bu baax a baax di la ziar, gis tey sa déguisement, macha Allah.
Sénégal rek, Sénégal rek, Sénégal rek, amul leneen. Manko uti ndam li mu jeex. Manko uti ndam li mooy slogan bi. Na ñëpp manko rek, Yàlla may ñu ndam pour la première fois, te na sa yoon la dina am incha Allah. Muy benn. Ñaareel bi, Yàlla nañu may ñetti ndam, ñeent ndam sax. Dinañ gagné tey, gagné barrage aller retour, dem final coupe du monde, jël coupe du monde. Sénégal mooy première équipe Afrique.
Bu jël coupe du monde bind ko incha allah rabi.
Lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Ambiance bi nag dafa mel ni masque yaa ngi ciy doxaale.
Ma affaire yi moom muy dox ba xool, muy dox, muy dox dox bu baax a baax a baax. Xam nga ñaan yal na Sénégal gagné daraja Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nu xool nu waaw, ñun ñëpp ñaan kilifa yi ne diine Sénégal yëpp nañ ñaan. Waaw, sa coupe bi ñëw, coupe bi ñëw fi. Waaw, loolu la, loolu rek. Ay ñoom Sadio Mané, Sadio Mané yaa na dugal deux bi.
Waaw kay sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci monument bi, gis nañ la nag nga laal sa vert jaune rouge yu baax ci sa kanam.
Oui, gis nga mooy loolu, maa ngi lay fay yow it quoi. Mais gis nga, xam nga rek tey c'est la fête quoi. Final moom c'est la fête, moo waral lii yëpp quoi. Façon ndax yàgg nañ topp si coupe bi bàyyi sonn ci te mérité nañ ko quoi vraiment. Moo tax quoi moo waral lii yëpp. Waaw, incha allah coupe rek, gagné wala gagné quoi, comme ni ko gars yi di waxee, amul leneen.
Ay kii daal laal unigam laal ko ci côté yi. Waaw, lii xanaa lii moom lu locaux la moom, lii moom yaa ko defar moom.
Laay ñëw rek pour supporter gaynde yi. Waaw, dañoo ñëw rek pour supporter, jël si ndam li yaa ma gën a xam. Deux bi Dakar yi, Cissé da koy indi. Cissé el tactico. Ma ne Cissé moo ñu gën, moo ñu gën. Ndam rek, ndam rek.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Ibadou bi daal laal na ay vert jaune rouge am nii ñëw supporter si.
Ça va, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Yéen a ngi ci jàmm.
Tey yaa ngi ci monument bi ñëw supporter 100% les lions.
Waaw, tey kay nous sommes tous derrière les lions. Waaw, ma ànd ak madame Mané, sama mag ji, gisoo leen numéro 10 bi. Waaw, tey kay ndam rek wala ndam rek. Waaw, amul dellu ginnaaw. Tey du ñu maye dara, non non.
Bu naree xaay yomb dañ koy baax 10-0 barki Rasulullah. Xoolal Sadio Mané, barki borom Touba. Xoolal Bamba Dieng laa yor nii. Xoolal sama xol seet bu ma